Li la yëkkati mooy bu dee waa PDS la. Ñi ngi ci ay nu ñu tegee seeni combine ba Karim Wade bokk.
Deal politique.
Dañuy deal ñoom ba depuis ñu wàcc ba léegi ci ay protocole, ay deal ci la ñu dox. Ñoom ku ne xam nañ leen, ñoom mën nañ leen kenn xamul sax opposant nga leen di caricaturé wala ay lan, mënoo xam fu seen tànk fu mu tege. Mënoo xam foo leen di calculer ñoom PDS. Bu dee Khalifa Sall mi ñu ciy tudd. Man Khalifa Sall demam du ma bett.
Lu tax?
Ba léegi waxagul ne day dem de. Mais Khalifa Sall bu demee, du ma bett. Du ma bett man.
Pour
Ndax man Yàlla daa dogal ne ñooñu noonu.
Yow yaa ngi wax ne Ousmane Sonko ngay topp, te Ousmane Sonko am na entièrement confiance ci Khalifa Sall tamit.
Waaw, waaye man awma confiance ci Khalifa Sall. Am naa si droit di. Yow xanaa xamoo ne man nekkoon naa ci parti Khalifa Sall boobu.
PS.
Taxaw Sénégal.
Taxawu Sénégal.
Nekk man milité naa PS. Milité naa ci Taxaw Sénégal boobu. Ba may njëkk a dugg ci politique. PS laa nekkoon. Sama papa jox ma ay lengeem. Dem ba mënatut feebar. Maanaam mën naa ne jox ma ay lengeem may dem ca malgré moi. Ndax man bugguma woon PS. Man bëgguma woon PS. Ndaxte bi may politique PS après bi Macky Sall faloo la. Te man 2012 Macky Sall laa voté te boobu PS añ fi woon. Mais dama koo defoon ndax lan, kilifa moo ma ko santoon. Ba ñu demee ci biir PS ba Khalifa Sall yi génn, man ci ñu àndoon ak Khalifa Sall laa bokkoon. Sama responsable fii moo nekkoon Modou Kane. Ba ma jékki-jékkee xool gis leen ñu mel ne ay jën di wannante. Laa jékki-jékki tekki sama dàgg ci luy politique, dem toog sama kër. Ba ni may àndee ak Ousmane Sonko. Ba ni may àndee ak Ousmane Sonko. Àndatuma woon keneen, maanaam mën naa ne defatuma woon sax politique, damaa bàyyi woon.
Lan moo tax amoo confiance ci Khalifa Sall?
Musuma am ci ñoom confiance. Xam nga lan moo tax? Ñoom yooyu la ñu xam, maanaam mooy deal, nu ñu fexee ba mu arrangé leen, nu ñu fexee ba bay bokk, yooyu kese la. Gis nga Ousmane Sonko mii nekk ci Yewwi Askan Wi gii. Xam naa li may wax dina bari ñum dul neex. Man Yewwi Askan Wi musuma kaa gëm. Man damaa mas a bëgg Ousmane Sonko dégager Yewwi Askan Wi. Xam nga lan moo tax? Du mën a ñëpp. Dafa bëri ci Yewwi Askan Wi ñoo xamante ne nii. Maanaam ñoom dañuy dund ci ginnaaw Ousmane Sonko rek pour exister. Mais fàtte woon nañ leen bu yàgg. Bari na fa ñoo xamante ne nii bu ñu demoon élection duñu am député. Ñu nekk ci ginnaaw Ousmane Sonko di raaxaloo comme ni ko PDS defee rek ak suñu kii bi nu mu tudd, suñu intercoalition bi.
Législative yi.
PDS xam nga ne moom kese kese kese. PDS du am huit député. Huit député du ko am.
Effectivement.
Waaye c'est grâce à Ousmane Sonko. Fu dem mu taxaw fa campagne suñu liste, campagne liste Yewwi, campagne liste boobu.
Sans PDS Yéen tamit sans PDS est-ce que di ngeen am 23?
Ci lañ amee li ñu am. PDS tekkeetul dara ci réew mi pour muy leer te PDS tekkiwut naada fokkin xam nga Sénégalais yi.
Mais da ngeen a àndoon àndum nawle rek tamit.
Waaw, waaye dama ne man neexuma woon. Man neexuma woon suñu ànd ak PDS, man neexuma woon suñu nekk ci Yewwi Askan Wi, man yàgg damaa soof.
Waaw, mais ñàkk laa neex tamit.
Yàgg na maa soof, waaye dama cee amul pexe. Xam nga lan moo tax aw ma ci woon pexe?
Statistique yi nga xam
Xam nga lan moo tax aw ma ci woon pexe? Damaa nekk ci parti. Sama parti fi ñuy dox fa laay dox. Waaye nag am naa droit li nekk sama xol. Mu nekk maa ngi la koy doog a génneel tey jii nii. Maa ngi koy yow yaa ngi doog a xam ne maanaam man Yewwi Askan Wi mosuma koo gëm.
Effectivement.
Mosuma koo gëm.
Mosuma koo dégg si yow.
Mosuma koo bëgg nag. Ousmane Sonko ni paa yi, yenn paa yi di nekkee ci ginnaawam nii, di dund ci ginnaawam nii, di ko jiital, da nga koy xool ba ci conférence de presse yi. Bu ñu demee conférence de presse, kan mooy mujj a wax?
Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko. Bu ñu demee ci meeting yi, kan mooy mujj a wax? Ousmane Sonko. Ça veut dire que ne mu xam nañ ne ñoom ñi leen di déglu noonu, Ousmane Sonko mi toog ci jataay bi moo tax ñu leen di déglu. Bu fa Ousmane Sonko toogul, kenn du leen déglu.
Est-ce que dañ koy jàppee chef de l'opposition rek moo tax? Ah waaw kañ.
Gars yi dañuy door rek.
Chef de l'opposition bi sax.
Gars yi dañuy door rek. Gis nga Khalifa.
Borom ñëwaat na jël ko.
Khalifa na wuy ji. Loolu daf ñuy gën a yombal suñu liggéey rek ñun. Sénégalais yi xam nga fan lañ toll ak Macky Sall. Loo jege bëgguñu, lu la jege bëgguñu. Loo jege bëgguñu, lu la jege bëgguñu. Koy laajal Idrissa Seck fi mu toll nii de, mi ngi dëkk bi kañang kañang di wax waxi dofam rek.
Mais dialogue politique na tekkiwul ne da ngaa jege Macky Sall.
Déggante wuñ maa yow de, Sénégalais yi ñoo bëggul kuy wax ak Macky Sall fi mu toll nii.
Ah mais tamit réew mi.
Ndax Macky Sall ci complot la leen woo di.
Mais réew déedéet. Dialogue ngir ñu xool dialogue bi kenn xamul juge yi dëgg-dëgg yi nga xam ne bëgg nañ ko faa.
Dialogue bi seen dialogue boobu ñu bëgg a taxawal.
Wàllum élection, wàllum jàmm ci réew mi.
Du dialogue pour élection.
Waaw.
Du dialogue pour élection. Ndax bu doon dialogue pour élection yi kese la. Bu doon dialogue pour élection yi kese la.
Waaw.
Ñoom ñëpp ñooñu bëgg a dialoguer. Doonoon na leen dégg. Ñu waxoon ci mbind mu gàtt mi. Doonoon nañ leen dégg ñuy wax ak nit ñi ci ay vidéo wala yu ko nuru, di wax nit ñi dem leen bindu ci. Kenn mas yow mas ngaa dégg Khalifa Sall mu toog ne dem leen bindu ci?
Mais am na ñoo xam ne ba léegi mbirum parrainage yi mi ngi exister ba léegi.
Loolu Bougane la gën a sonal, te Bougane man dégg naa ñu ne du wuy ci.
Loi bi nga xam ne moom Moom lañ ajouté ci constitution, muy L29 ak 30 bi, ba bi leen traité bokk tamit.
Nee na dem. Ba loolu, ba léegi loolu, ba léegi loolu.
Waxtaane ko ci biir dialogue bi.
Ba léegi loolu.
Lépp mën naa nekk.
Non, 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 ñoom demuñu fa pour ay LD, pour ay nañ dindi loi sangam bi, loi bu bon bi. Ñoom demuñu fa pour yooyu. Xam nga lan lañ fa demee?
Boo bañee loolu lépp, lan lañ fa demee kon?
Xam nga lan lañ fa demee?
Waaw.
Noo may fexee ba Khalifa Sall mi bokk, nañ ko amnistier. Khalifa Sall moom dàqul amnistier moom. Moom dañ koo jiiñ sàcc.
Président bi sax mi ngi koy wax, nee na moom yaa dafa mel ni.
Moom dañ koo ji musu wax ne du bugguma amnistier. Waa PDS ñoo fi nekk di sëlëm askan wi naan ñun révision lañ bëgg. Te révision ku ne xam na ne mënu fee am fii ak élection. Te d'ailleurs kii bi ko àtte, juridiction bi ko àtte. Ah, dañ koo bañ ba dañ ñëwoon amul sax appel. Am na wala amul?
Effectivement.
Kon xam nga kooku moom bu ñu toogee naan nañuy attewaat, maanaam dañuy wax ne nañ ñu fexe nañ nuñ bokkaatee. Maanaam bu ñu nee dañ leen amnistier, ñu ne voilà, ñun révision lañ bëggoon, mais dañoo amnistier par force. Ñun mosuñu koo demandé. Mais ku waxal Yàlla, seen xol yooyu boo ko ubbee xam ne amnistie doo nga ci nekk. Nu ñu leen amnistier ba seen puune boobu ñëwaat doo nga ci ne. Du leneen.
Mais buñ taxawee ne bëgguñu ko, ba président bi reconnaître boppam que ne ñii bëgguñu ko, ndax Macky Sall la ko waxal boppam ne yëg na ne Karim Wade bëggul ko amnistier.
Déggante wuñ, daa mel ne maa yow. Est-ce que yaa ngi may dégg, Fallou?
Ah, maa ngi lay dégg kañ.
Dama la ne. Dañuy politique. Ñoom bu ñu accepté ne dañoo bëgg amnistier, ça veut dire que ne ñoom accepté nañ ne ñoo sàcc liñ leen di jiiñ. Te man damaa gëm ne man ñoom liñ leen jiiñ sàcc ñu ko, man loolu laa gëm man.
Kon da ngaa bëgg a wax ne Khalifa Sall moom d'accord na ne moo sàcc moom.
Waaw, te man damaa gëm ne ñoom ñaar ñëpp liñ leen jiiñ defuñu ko, man loolu laa gëm. Xam nga lan laa gëm?
Waaw.
Ma def Macky Sall dafa ñëw fii 2012. Daal ñuy gëmal nañu dana auditer njabootu Wàdd gi yëpp ñu fi nekkoon. Sénégalais yi ñëpp ñëpp ne waaw, lu baax la. Mu indil ñu liste 26 nit xaw ma. Tànn ci mennum Karim Wade. Ñi ci des ñëpp, ñenn ñu fekk si ko, ñenn ñu bàyyi leen. Mooy lan? Leen la bëggoon mooy Karim Wade bu mu doon wujjam. Man loolu laa gëm. Loolu rek moo ci nekkoon yitteem. Au début gëmoon naa ne dafa bëgg pour leeral, mais ba mu ci seppee benn nit laa ne kii intérêt boppam moo tax nii daf ñoo nax ñun sénégalais yi. Topp na ko fu nekk, wër na ko, xool na, gisul xaalis. Gisul xaalis. Kon ba léegi nii man mënumaa gëm ne moo def liñ koy jiiñ. Khalifa Sall mii, ña nga xam ne ñoo ko jiitu ca mairie ba, ñëpp nee nañu nii mu ko doon doxalee noonu lañ ko doon doxalee. Teewul mu jàpp dugal. Kon du ma ne Khalifa Sall moo jël.
Wàllum caisse d'avance ba.
Waaw, kon soo accepté ne nañ ma amnistier rek, ça veut dire que ne yow nangu nga ne yaa jël te jëluloo, ndax bëgg a bokk ci élection.
Mais ñu bari Waaw, ñuy
Nit da ngay xeex. Di xeex li nga moom. Di ko xeex, di ko xeex, di ko xeex, bu la ca dee fekkee nga xam ne da ngaa xeex ba dee.
Ñuy wax ne amnistie kenn du ko def ay nit, mais ay fee lañ koy def. Bu fekkee mbirum lubal xaalis la bu ñuy amnistier diggante bi nga xamee ne concerné na Karim Wade ak Khalifa Sall, te yaakaar naa bu ci Karim Wade waree bokk mooy avant Macky Sall di jël nguur gi. Kon bu ñu amnistier diggante boobu, bari na ñoo xam ne tamit seeni dossier day demaale.
Noonu lay demee. Amnistie, Sénégalais yu bari yeewuñ ci. Gis nga amnistie bu ko Macky Sall defee, ñoom gars yi nii. Suñu 400 000 sax ci lay bokk. Suñu 400 000 yi ci lay bokk. Nguuram gi bari nañu ci reesal xaalis, ci la ñuy bokk. Ndax amnistie dañ naan jamono sàngam ba jamono sàngam la ñuy wax, ku ci luubaloon xaalis wala ku ci defoon nangam ji, kenn mënatu la cee topp. Bu fekkee Macky Sall dafa def ne 2000, dafa def ne 2000, xam nga 2000 la fi Abdoulaye di ñëwoon, mu def ne 2000 ba 2020, 2022, képp koo xam ne luubaloon nga fi xaalisu réew mi, na saxal niilal nañ loolu. Maanaam yow kenn dootu la ci topp. Mansour Faye nga ca biir. Aliou Sall nga ca biir. Mbooleem ku ci doon tudd ci nguuru Macky Sall gi yaa nga ca biir. Li nga yor rees na. Ñu doog a ñëw ci bu nguuru Ablaye Wade. Noonu lay demee, ay fee la ñu am ni see kenn du tànn ñaari nit.
Mais loolu est-ce que waroo leen cee gën a communiquer kon yéen?
Ah, man de communiqué war naa ci ba sonn. Ñoom ñoo jëloon amnistie teg ko na le. Ñun ñu jël ko teg nee.
Mais Waxuma en tant que.
Waaye ba ca wax jotee. Wax naa ca, waxati ca, def naa ci sax ay vidéo ci fi nga xam ne si fi lañ may dégge.
Waaw. Tey bu ñu ñëwee ci mbirum li nga xam ne mooy chef de l'opposition, Idrissa Seck génnaan na jël li nga xam ne moom moo ko moom, nee na suffrage yi moo ko jox. Balaa koy kenn jëlaat ci moom, il faut dañuy dem élection 2024 ba pare. Noo gisee mbir moom?
Statut chef de l'opposition.
Waaw.
Ki may topp man, nee na na jël. Nee na na jël. Waaye ku ne xam na kuy sa baay. Man maa wax loolu. Maanaam bu ñu wàccee ci terrain bi, ku ne xam na kuy sa baay. Benn bi mooy, yow bu dee élection moo la defoon chef de l'opposition. Ay élection jaar na fi. Ku ne xam na ne Macky Sall li ko jox 83 députés, c'est grâce à Ousmane Sonko. Élection locale jaar na fi. Macky Sall foqati, Ousmane Sonko foqati ay localités yu bari, jox ko ay nit. Ay maire ñoo ko waxal seen bopp. Ñoom ñoo ne bu ñu faloo nañ ko sante Ousmane Sonko. Ah.
Effectivement.
Yow booba yaa nga ca foofa noona di galayaabe, di dund sa bànneex. Nuuru kenn déggu la. Nga toog ba benn instant nga ñëw, nga ànd ak sa benn waaye ngeen ñëw ne ngeen dañuy complot sénégalais yi, nga ñëw taxaw naan maay chef de l'opposition. Waaye na jël. Waaye moom moo gën a xam ne kan mooy chef de l'opposition, xam na kan la sénégalais yi déglu. Na woote mitin ñu xool. Mitin boo xam ne nag amul fay, amul joxe t-shirt.
Moom Idrissa Seck.
Waaw, ñu xool ba xam dina am juróomi nit yu daje. Xanaa xamoon ne Idrissa Seck, Sénégal bu amee yoon laax de, amul ay njuuj njaaj, amul ay sàcc. Élection yii di ñëw, Idrissa Seck du jàll parrainage.
Mais tey
Parrainage ci boppam Idrissa Seck du ko réussir. Xam nga la moo tax du ko réussir? Sénégalais yi ñoo wocc Idrissa Seck. Ndax lan? Idrissa Seck daf leen di wor, di wor, di wor. Idrissa Seck war na leen 2008. Élection 2007 war na leen. Xaw ma 2012. Idrissa Seck maanaam day war sénégalais yi ba waraat leen ci bii. Ndax yow nan lañ lay falee matut un an. Matut un an nga taxaw ne xaw ma il y a 15 mois, xaw ma lan, maa ngi waxtaan ak waa ji.
Waaw.
Ah.
Effectivement.
Ba pare nag yow nga toog fi dem ndaataata lax ba sénégalais yëpp wan la ginnaaw, rawatina waa Touba gi nga xam ne ñoo ko voteeloon. Mu toogaat di gëmal sénégalais yi naan ceci la, xaw ma lan, chef de l'opposition. Ah, na jël bu dee loolu la bëgg a consoler boppam.
Mais li mu wax tamit mën nañ ko nangu, ndax mi ngi wax ne ba bu ñu demee foofee nga xam ne mooy ci élection 2024 yi, moom jéemul xam ndax sénégalais yi dinañ ko jox réew mi déet, waaye de toute façon dina la ko laaj. Bu ñu ko joxee 20 % dina xam ne 20 % la, bu ñu ko joxee 7 % dina xam ne 7, bu ñu ko joxee 1 % dina xam ne 1 % la.
Kooku la Idrissa Seck.
Tamit waaw.
Élection 2024. Nee naa la Idrissa Seck, xam nga man dama fee romb ay 20 %.